Buso Baale. Buso Baale. Yaa jara roy, yaa jara doy loo Jaara.
Wax leen Maam Jaara.
Maam Jaara.
Buso Baale.
Buso Baale.
Yaa jara roy, yaa jara doy loo Jaara.
Maam Jaara.
Maam Jaara.
Buso Baale. Maam Jaara. Buso Baale.
Maam Jaara, lii nga def nii du tey nga ko mës a def. Yow fu ma fekk nijaay rek la may wax, te dafa baax li ma neex.
Ey Mouha ñëwal Yaxya Jóob Yékini, le roi des arènes. Waaw waaw. Ana Mouha wala Mouha ay waaw waaw ay ñëwal nanu bilay ay ey Mouha ñëwal, ey Mouha ñëwal, Mouha mu Yaxya Jóob, Mouha mu Yaxya Jóob, Mouha mu Yaxya Jóob, Mouha mu Yékini, Mouha mu Yékini.
Ok, ami internaute de la Dental TV, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, nee naa la ñu ngi fi nga xamante ne moom moo di Xaar Yàlla. Kan moo woote? Ki nga xamante ne moom moo di Gaynde Njaay lañ koy wax rek, muy Mouxa Njaay. Dëgg neexul, muy ngénte tey ki nga xamante ne moom moo di doomam. Nee naa la boo amee doom rek da ngay bég ba da ngay woote li nga xamante ne moom moo di xew, cantal ko moo ki nga xamante ne moom moo di soxnaam, di Soxna Jaara, di wax ne longue vie au bébé. Mouxa, nuyu naa la, ziar la, kontaane loolu bare bari. Tey moom mbégte ak contentement nga am.
Waaw, salaamaaleykum waa site internet bi, di rafetlu seen teewaay. Et puis bon, vraiment du c'est pas la première fois ngeen def lii ak man, di kontaan ndax vraiment tey lu ma bëgg it xam naa ne bëgg ngeen lu ko raw. Di leen ñaanal jàmm ak xewal ak sutura, et puis di ñaanal bébé bi mu dund am ndey ak baay, waaw.
Ok Mouxa, tey ban mbégte nga am?
Waaw, déjà gis samay mbokk ak samay xarit, n'est-ce pas? Mais li ma si gën a neex mooy soxna si nga xam ne moom la ma Yàlla booleel tey. Yàlla def na ñu am ñeenti bant te ñëpp yëpp ay jigéen la. Loolu bokk na ci li ma si gën a neex. Beneen bi mooy toujours rek du ma taaye mukk di ko sagal, du ma taaye mukk di ko ndamoo, parce que vraiment jigéen la te muñul na ma fi ma war a muñalee, te it vraiment déggal na ma. Di ñaan Yàlla, Yàlla boole ma ak moom ba ilaa mi dini, waaw.
Tey boo ko doon dénk ay kàddu, yan kàddu ngay dénk ki nga xamante ne moom moo di Soxna Jaara?
Waaw, xanaa gën a góorgóorlu rek. Xam nga déjà ñun góor moom dañuy saa saa ñu daraaye, mais teewul aussi ñu xam suñu bopp. Mais teewul ci biir dénkaane dinaa ko wax rek ne ko mu gën a góorgóorlu, gën a jàpp sayam, te it xam ni aduna nii la buy amee. Comme ni ma koy waxee woon ci keroog ci anniversaire bi, dañuy xool ñi nga xam ne ñooy suñu ay nit te leer nañu ni suñu ay nit lañu, ñu ñëwoon ñu kafandoo, fowandoo, reyandoo, parce que déplacement dafa xaw a metti vraiment. Bon, di kontaan ci ñëpp, di ñaan Yàlla li nekk loo xam ne lii vraiment kenn ku si nekk war na koo mën a am, muy xewal ak bànneex.
Boo doon dénk ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw yi nga xam ne dañoo dugg ci li nga xamante ne moom moo di néegu sëy, parce que tout le temps nga dégg ne nit ki def nañ ko heure ménage, du yàgg tuuti ñu dégg ne sëy bi daal dina am ay lëj-lëj wala divorce am na ci et tout ça. Te yow, comme li nga wax rek, nee nga sa soxna si daf la muñal te def ngeen nu mu tudd, sëy bi xaw na yàgg ba jural na la ñeenti bant. Tey boo doon ñaax ñi nga xamante ne ay ndaw lañ di door a dugg ci néegu sëy, lan lay doon mu xaar?
Waa, xam nga, bon, sëy góorgóorlu la. Sëy moom da ngeen yërëmante quoi. Du góor rek, du ku jigéen ki rek moo war a góorgóorlu. Ah, ku jigéen ki dafa war a góorgóorlu, ku góor ki góorgóorlu, parce que aussi loolu mooy sëy. Du it da ngay ñëw rek di defee ni mu la neexee wala ngay waxee ni mu la neexee, naan muñul ak bëggul sëy. Du noonu. Góor war na muñ, jigéen war na muñ. Nag surtout sëy léegi, comme ni ñu koy waxee, am na tey tas na suba. Peut-être parfois dina am, mais ñàkk communiqué.